Yanhawna ani suu'i wa axadna llaziina zalamu bi azaabin biisin bimaa kaanu yafsiquun. Bi yonent ñëwee ba waare dem, lam jàngale woon ràpp, doomu aadama yi fàtte ko. Bu mbugal ñëwee, ña nga xam ne ña nga woon ca la ñu digle woon te bàyyiwuñ ko, waaye digaluñu kenn, terewuñu kenn, ñoom dañ leen di boole ci mbugal ma, dañ leen di boole ci mbugal ma. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna anil munkari aw yusallitanna Allahu alaykum shirarakum summa yad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Giñ naa ne da ngeen digle lu baax, tere lu bon, wala bu ngeen ko deful da ngeen dem ba suñu borom dana fab ñi yées ci yéen te ëpp ci kàttan, xéer ko ci ñi ci des, ñu di leen lor, te ñi gën ci yéen bu ñu ñaanee it Yàlla du nangu seen ñaan. Kon digle yiw ak tere farata la ju war ci képp ku ko mën, képp ku ko mën. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisaanihi, fa lam yastati fa bi qalbihi, wa ad'afu liimaani. Képp ku mu ci yéen mu gis lu dul noonu, loo xam ne Yàlla bañ na ko, na ko dindeeg loxoom. Maanaam bu fekkee ne ay xale yi koy def la, duma leen wala nga yàq ko. Bu fekkee ne sa loxo mën na ko, bu ko sa loxo mën la dindi, sa làmmiñ na ko dindi, maanaam na nga ca wax sa kem kàttan ba ñu xam ne def nga ci li nga mën, jéebaane nga ko, yedd nga ñooñu, xas nga leen, yaakaar ñi nga yaakaar ne mën nañ ci dara, wax nga leen ko, wax nga ba ñëpp dégg ko. Bu fekkee ne sa mën la ko dindeeg sa loxo, mën la ko dindeeg sa làmmiñ, nga naqarlu ko ci sa xol. Loolu mooy daraja ji gën a suufee ci daraja yi ngëm. Xam ne yow sa xol wër ne sib na lii, Yàlla xam ne ne naqar na la, da nga ci mënul dara. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: yaa ayyuha nnaas, inna Allaha yaqulu la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna anil munkar qabla an tad'u fala yustajabu lakum. Suñu borom ci boppam nee na jaam ñi na ngeen digle yiw te tere lu bon bala Yàllay wëlbatiku, bu ngeen ñaanee dootu leen may. Sallallahu alayhi wa sallam joxe misaal gaal bu nekk ci géej gi, mbooloo war ci, ba ci yoon bi ñu xuloo, xuloo ku ci léegi nan séddoo gaal bu nekk ak sa kenn nga sa place ba ci rëddal la ne la bu am ab sawtaam ne day foq, ñu ne ko waaw, mu ne may foq sama place bi maa ko moom. Suñu wuteeg njaam place am ndox mi dugg gaal, ñoom ñëpp ñu dee. Bu ñu tëyee ci loxoom mu mucc, ñu mucc. Loolu misaal la ci ñi ci àdduna. Mooy li ñuy wax ne ki nga xam ne bu gisee woon la doone tere bu te baal mu gis. Am na xisa bu ñuy nettali, sëñ ma jàpp sax moo ma soon nettali. Benn bis mu ne dama mosoon a bay sama gerte ba jaay ko 600 dërëmi ngurd. Nee na ma def ko ci ay saako yu ma ñaw. Nee na fekk Issa Diène ca penc muy waxtaan. Sama xarit woon, ma woo ko ne ko ñëwal nga yar la ma, xaalis bi dafa diis. Foo jëm? Mooy ba addiya ko ba noppi ne leen di ñaan fanu mucc ci ne bay sama tool bi ba mu taw, ma ji ko, deqi ko, làpp ko, jëri jaay ko ba yor xaalis bi, fekk lépp waa ji jenn mu ngi ci kër yi rek di waxtaan. Ma ne ko ñëwal yor la ma lii rek, mu yem la ceeg man. Nee na sama xol ne gur gur. Nee na sëñ Bamba ne ma: Madou Diaw, ma ne Mbàkke, mu ne kaay. Ne li ma wax xanaa daf la naqari? Man kay naqari na ma, ndax Issa Diène mii nga xam ne kër yi la toppoon, sama coono bi ma yem la ceeg moom neexu ma. Nee mu ne waaw, yéen naa ne day baax, taril ma, taril ma wa shamsi. Nee na may tari wa shamsi wa duhaa di tari ba ne fa kadabu fa aqaruha. Mu ne fa aqaruha, waaw woowu lu mu tegtale? Mu ne ko mbooloo la. Mu ne ma ndax mbooloo moomu la ñoo rey gëleemu Saalix ga gi muy wax? Mu ne déedéet. Mu ne ko ku ko ca rey? Mu ne ko ku ñu wax Xudaar de moo ko ca rey. Mu ne ko waaye mbooloo moom ba mu koy rey tey rek terewuñ ko, te la mu doon def neex na leen. Mu ne waaw. Mu ne ko ñoo mënu bokk yool bi, ñoo ca bokk, ñoo bokk musiba ma, ñoo ca yemle, ndax képp kuy def lu bon wala muy def lu baax, li muy def naqariwu la. Am na xisa bu ñuy nettali, sëñ ma jàpp sax moo ma soon nettali. Benn bis mu ne dama mosoon a bay sama gerte ba jaay ko 600 dërëmi ngurd. Nee na ma def ko ci ay saako yu ma ñaw. Nee na fekk Issa Diène ca penc muy waxtaan. Sama xarit woon, ma woo ko ne ko ñëwal nga yar la ma, xaalis bi dafa diis. Mu ne ma foo jëm? Ma ne ko dama koy joxe sëñ Bamba addiya. Mu ne bi àggee jox ko ba noppi, sëñ Bamba ñaanal ne maa ngi leen di ñaanal fanu gudd ak barke ak mucc. Nee na sama xel daal di dem ci ne ba may bay sama tool bii di ko ruuj ba mu taw, ma ji ko, deqi ko, làpp ko, jëri jaay ko ba yor xaalis bi, fekk lépp mu waa ji jenn Mu ngi ci ker yi rek di waxtaan, mu ne ko ñëwal yor la ma lii rek, mu yem la ceeg man. Nee na sama xol ne gur gur. Nee na sëñ Bamba ne ma Modou Diaw, ma ne Mbàkke, mu ne kaay, mu ne li ma wax xanaa daf la naqari? Man kay naqari na ma, ndax Issa Diène mii nga xam ne ker yi la toppoon, sama coono bii ma yem la ceeg moom neexu ma. Mu ne waaw, yéenaa ne day baax, taril ma, taril ma wa shamsi. Nee na may tari wa shamsi wa duhaa di tari ba ne fa kadabu fa aqaruha. Mu ne fa aqaruha, waaw woowu lu mu tegtale? Mu ne ko mbooloo la. Mu ne ma ndax mbooloo moomu la ñoo rey gëleemu Saalix ga gi muy wax? Mu ne déedéet. Mu ne ko ku ko ca rey? Mu ne ko ku ñu wax Xudaar de moo ko ca rey. Mu ne ko waaye mbooloo moom ba mu koy rey tey rek terewuñ ko, te la mu doon def neex na leen. Mu ne waaw. Mu ne ko ñoo moom bokk yool bi, ñoo ca bokk, ñoo bokk musiba mi, ñoo ca yemle. Ndax képp kuy def lu bon wala muy def lu baax, li muy def naqariwu la, la nga ca man def nga def ko wala defuloo ko, buñ koy fay duñ la fàtte yow. Yooyu itam Issa Diène yéen a bokk yéen a xëy na Yàllaa ko wërsëgaleewul woon xéwale woon mu sonn, da nga am coono ruuj, coono bay, coono ji, coono deqeeg yépp, waaye nag yor xaalis bi ba fii yéen a ko bokkale, ndax yéen a ci bokk yéene. Waaw, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonentu Yàlla bi nee na: ma amalu birri inda jihaadi fi sabilillahi illa ka nafsatin fi bahrin lujjiyin, wa ma jamiu amali birri wa jihaadi fi sabilillahi inda lamr bil ma'ruf wa nahyi anil munkari illa ka nafsatin fi bahrin lujjiyin. Nee na mboolem jëfi jaamu Yàlla yépp yépp, li ñuy bari bari tuyaaba ak nu ñu mën a toll ak li ñu baax baax, bu ñu ko seetee ci jihaar ci yoonu Yàlla, mu mel ne aw taflit ak géej gi ni ñu ëppantee. Maanaam xeeti jaamu Yàlla yépp ni leen jihaar ci yoonu Yàlla ëppee doole, noonu la demee. Muy waaye jihaar ñu boole koog yeneen xeeti jaamu Yàlla yi ma waxoon yépp, ni ko digle lu baax ak tere lu bon ëppee doole, mu mel ne taflit woowu ni ko géej gi ëppee. Kon jëmm ju nekk war ngay digle lu baax di tere lu bon fa nga nekk ca la cay sa kem kàttan. Daan ko waxtaane. Bokk na ci melaw jullit, bokk na ci tawxiid, bëgg lu baax mu jaral la jóg, jaral la sonn, jaral la dem, jaral la sax fandeeg diñe, jaral la sonn ci ba tawat. Tey bëggal jullit ñëpp itam yiw, jullit bu ne yéene ko la nga yéene sa bopp, te bu lor benn jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu fab na loxoom teg ci kaaba gi, ne ko yow tabax bi nga xam ne dañ laa tabax ci yoonu Yàlla, ci ndigalal Yàlla, ab yonent tabax la, ma màbb la, ñu del la tabaxaat, ma ñëw màbb la ba muy nangam yoon, moo ma gënal lor benn jullit. Te nit ki dellu si xelam, ndax tëraayu bàmmeel yàgg na te dund gi xat na. Kon tudd Yàlla ak di dellu si sa xel foo toogee wéet am na njëriñ.